Année muy ñëw di la waxtaanal, ñëw daje fi ak kilifa bi nga xam ne mooy kilifa réew bi, muy le président Macky Sall, mu nekk l'ambassadeur du Sénégal, le député à l'Assemblée nationale, nekk un chef religieux, nekk un défenseur de la société sénégalaise, muy Seydi Mouhamadul Mansour bi toog. Nga xam ne nit booy am wasila dafay am lu tax nga topp ko. Te Seydi Mouhamadul Mansour dañ koy sant di ko gërëm. Sénégalais yi amal nañ ko njukkal. Il faut le dire, du li ni mu nekk sama wasila moo tax ma di ko wax, mais li tax ma koy wax, dama dégg benn jour Abdoul Aziz Kébé mu ne bu fekkee benn waay bu doon wax ci Seydi Hadji Malick naa Seydi Hadji Malick amul école, mu ne interrogeons les faits. Mais ak sëñ Mansour Sy Djamil bi nga xam mooy suñu wasila, interrogeons les faits. Il y a 2 ans, Seydi Mouhamadul Mansour dafa ñëw fii à Paris, ñëw fii war a def ay visitam, war a ñëw pour def ay visitam, war a jënd ay lunettes. Lunettes yi, c'était excessivement cher. Mu jox ma xaalis pour ñu dem jënd lunettes yi. Ma waroon liggéey, ma jël suma petit frère Mansour Diong, ñu ko dem bëggoon nga dem jëli li ma lunettes ci tel lieu, jox ko xaalis bi. Mansour ci cofeelam mu demee: "Moustapha, mais nan nga mën bàyyi sëñ Mansour cette somme là mu koy jëndee ay lunettes?" Man ko wax nga dëgg de. Mu ne mais dugal ko sa mutuelle nga koy bàyyi muy jënd mutuelle yi. Ma woo sëñ Mansour, man ko: "Sëñ Mansour, bàyyil ma jël sa mutuelle ñu jëlal la lunettes yi sama matadi." Mu ne ma: "Déedéet, demal nga jënd rek Moustapha, j'ai besoin de mes lunettes parce que damay préparer samay discours ak yooyu." Ah, ma ni garaawul, ñu dem jël lunettes yi ak xaalis bi ñuy jox. 2 jours après, sëñ Mansour ñibbi Sénégal. Man nekkuma si benn dëkk rek, mu woo ma ni ma: "Moustapha." Ma ne ko: "Labayk." Mu ne ma: "Je ne suis pas du tout content." Man ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dafa am loo ma proposé, j'ai été très déçu." Man ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ay lunettes yi ma lay jëndaloo nga may wax naa ko jël ci samay mutuelle." Mu ne ma: "Yow Moustapha, su ma nangoon loolu te nga ma yaakaar ci sa wàllu Yàlla, est-ce que di nga ma wekk?" Wallahi alazim. Mu ne ma: "Nga yaakaar ma ci sa wàllu Yàlla, nga may proposé jël sa mutuelle jox ma ko pour ma jënd samay lunettes, est-ce que di nga ma wekk yow bu ma la defee loolu te nga yaakaar ma ci sa wàllu Yàlla?" Man ko si cofeer rek ak matadi, man booy Grand Yoff la, matadi rek. Wallahi ku mel noonu, président de la République soxla ko, mu dem seeti ko, nga génn bind naa sëñ Mansour rejoindre na Benno Bokk Yaakaar. Xoolal wax ju ñaaw jooju, te mi ngi wax ak moom dans le cadre du centenaire de Mame Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Ñun, est-ce que ay jullit lañu di bind di wax lu ñaaw pour mettital nit koo xam ni day xeexal askan bi ngir Yàlla tax? Mais est-ce que Serigne Mansour ne doit pas travailler avec Macky Sall pour le bien-être du Sénégal? Amu ci droit. Ah, on a vu le président Macron, quand il était au pouvoir, il a pris Édouard Philippe qui n'est pas du parti pour liggéey ak moom. Mais je suis contre telle personne rek, képp ku dem liggéey ak moom rek, tu es un corrompu. Mais jàmmu Sénégal ñëpp moom la ñu bëgg. Nañu bàyyi di jël suñu kilifa yi di leen saaga. Xool leen ñi nekk États-Unis, lu bon lu ñu nekk ñu yàq ko Serigne Touba, nit ñi di ko déglu, di ko partager pour au nom de quoi? Fan lañ ko teg? Sëñ Touba li mu liggéeyal Sénégal, Seydi Hadj Malick, Mame Baye Niass, ñu jël suñu nit ñi di leen saaga suba ak ngoon, ñun ay jullit ñuy déglu wax yu ñaaw yooyu. Président de la République muy président ñëpp, sëriñ bu mu fi ne doo génn Sénégal, doo génn, ngay jël ay saaga di ko fa teg. Même boo ko contré, waroo ko saaga. Adduna moo demee noonu, ñëpp mënuñu ànd. Nañu bàyyi di wax nit yi lu ñaaw, parce que buñ fiy def ay journée, di fi def ay daayira te duñu waxante dëgg, di saaga, di wax lu bon baaxul. Et puis sëñ Mansour dafa liggéeyal Sénégal, suñ koy wax yu ñaaw yooyu bu koy metti di ko mën a exprimer dafa metti. Ñun njabootam ñu koy dégg, parce que yar bi ñu yar mënuñu wax lu ñaaw moom ñu koy tontu. Seydi Hadj Malick daf ñu jàngal li nga xam mooy teggin. Nañ nit ñi am teggin billaahi wa rasulihi. Mag ñi loolu la ñu jàngale. Maa ngi jégalu di nuyu sama mbokk bopp, suma frère, mon meilleur ami Amadou Mamadou Mbaye ak sa femme Caroline Mbodj. Ñu ngi jóge ba Suisse ñëw Fekk ci journée bi, Amadou ak Karo, li ngeen def rëy na, parce que depuis très longtemps, dans des moments très difficiles, on était ensemble. Maa leen di nuyu aussi, di leen ziar. Lu ma guddal, ngeen baal ma, sama xol moo fees, kontaan naa trop. Mënuma wax nag ba daaneel te nuyu ma, waaw, ma moitié, la femme, ma femme, soxna Dieynaba Sy, maa lay nuyu di la ziar. Tey su ma melee nii, ginnaaw Yàlla yow la, ndax il m'a fait une surprise, macha Allah. Maa ngi koy nuyu di la ziar bu baax. Yàlla Yàlla bu gaa am wuju, incha Allah.
Yàlla bu gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.